Bismillah cey suñu wàllum dialogue bi lée. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall day, waaw, la mu bëgg daal mooy waxtaan bu juboo di wàllum consensus bu dynamique nag. Waaw, président Macky Sall kon mi ngi ko xamle nag ca conseil des ministres ba dee ni ki démb. Alaaji Hamidou Kassé, waaw, ci Sud Quotidien, ah, nee na PDS ak waa Pastef day def nañu erreur de. Erreur nag bu xasee ba am rek am na erreur la, erreur la. Dama ne PDS ak waa Pastef day, waaw, dañoo waroon a ñëw nag bokk ci wàllum dialogue bi lée. Foofee kon la ñu defee am njuumte. Ah, Alaaji Hamidou Kassé ne waaw, te ne jàpp leen ne sénégalais daal faluñu nag président Macky Sall ni lée, ah, ngir réew mi fas yéene nekk rek ci campagne électorale bu dul dakk. Dégg nga, yéene kaay gi ne wàllum troisième mandat président Macky Sall ba day, waaw, Mbaye Ndiaye nee na waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ginnaaw bun jon, ah, Mbaye Ndiaye day, waaw, nee na président Macky Sall kon mën naa am na troisième mandat. Yaa jum wala maa jum? Ma ne loolee la xam le moom Mbaye. Mbaye Ndiaye nee na mandat wu 7 ans bi de bokkul nag maanaam ci compte bi le ñaari mandat yi nga xam ne kon dañoo taxaloo. Waaw, mandat wu juróom-ñaari at ba bokku caax bu la neexee. Mamadou Ndoye LD ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na président Macky Sall ci boppam ko dafa tas yaakaaru sénégalais laa la wax. Yaakaar gi nga xam ne kon moom la sénégalais amoon ci Macky Sall mi lé, waaw, Macky Sall tas na ko de mar di tali. Waaw, parce que président Macky Sall laata moo falu daal karkanam gam ñu doon wan, waaw, ak lam ñu doon wax, ah, ba mu faloo day leneen la indi, leneen la indi laa la wax. Macky Sall ci boppam daal dinay samp nag ay corps de contrôle ngir ñuy xeex lu jëm ci wàllum gerbeeg yooyee, waaye furaas daal di xiddeen laa la wax. Ànd bi nga xam ne nag ànd na ko ay ñoñom ñi lé seen alliance politique yi, waaw, dara feesal seeni poche s'enrichir kese. Ànd bi nga xam ne kon ànd nañ ko ci Benno Bokk Yaakaar googe dëgguwul, gëmuñu ko. La leen tax a jug daal mooy seen poche ak seen biir, ay opportuniste. Waaw, Mamadou Ndoye yemu ca, parce que nee na président Macky Sall moo jël leaderu Benno Bokk Yaakaar yi lée daal di leen soppi laa lay wax nii ay surga, ay surga la leen def di. Macky Sall lay sëriñ ba, leaderu Benno Bokk Yaakaar yi lée ñooy taalibe. Parce que yow xoolee élection député yi nga xam ne kon moom lañ génn ni lée, waaw, Macky Sall daal moo defar liste député ci Benno Bokk Yaakaar, kenn sëqatul, kenn waxul laa la wax. Dëgg la, waaye LD ji day ci Tribune yéene kaay, ah, nee na réew mi dara doxul. Xoolal ma wàllu njàng meeg njàngale mi lée, xoolal ma wàllu wér-gu-yaram gi laa la wax. Suñu alalu réew mi ci boppam, ah, bu dee 15 million lanu, 100 000 di 500 000 yi daal ñoo séedoo genn wàllu dëkk bi. Maar day taali nooy maali maram ne maa leen wax li lee. Ba Assane Seck day ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na atu Yàllaa ngi ni la ginnaaw bi Macky Sall faloo ak léegi nii, waaye lañ ca mën a jàpp daal mooy xol buy bitaa gaas. Mbir mi doxul, nit ñaa ngi dee. Yow waxuñ ne bëgguñu stade, waaye xeer bu njëkk nga koy teg ci stade rek. Ah, lan mooy ndeyu mbumbaay gu ni mel? Folklore, tëgg di sabaru, néewal doole corps de contrôle yi lée ngir rawale say ñoñ, protéger ñi nga àndal rek. La nga diggee woon signé ko, respecté woo ca dara. Ak jàngalekat yi lée ak yeneen ci sénégalais sax laa la wax. En tout cas parti ba yëngu na de. Ubbil Exclusive yéene kaay ne ñu biir Macky gi, ah, opération commando dañoo fas yéene dal ci kaw ñoom Amadou Ba de. Raay mbele traître yi lañ leen tuddee, waaw, yàqate ñooñu Mimi Touré maar di tali. Waaw, Critique yéene kaay ne en tout cas ña nga xam ne place Macky Sall ba la ñu bëgg te di ko nëbb, waaw, ak warkat yoog yooyee, waaw, renseignements généraux yi day daal dinañuy feeñal jaay nañu ñett ci ay bunkalu APR laa la wax. Maar day tali. Dama ne la Amadou Ba génnu ca, Mahammed Boun Abdallah Dionne mi la di wax ni lée, ah, setul à 100 % de. Maa la wax lii. Mimi Touré tamit bu yeboo mu waajal boppam. Ñett ñaa nga noonu. Jigéen ñi nga xam ne nag ñoo bokk ca Macky 2012, ñoom Adji Mergane Kanouté ci 24 heures, waaw, nee nañu boole leen ca maître Moussa Diop pale ba lay yërnu de. Yéene kaa gi ne atu Yàlla na ginnaaw ba Macky Sall kon foqatee nguur gi la ci askanug Sénégal, waaw, waa Pastef Ousmane Sonko day yàq nañ ko lu mel ni xame ne. En tout cas Aba Fall Pastef, waaw, nee na jëral leen ma yoonu Macky Sall bi mu jaar ba fi mu yegg si file. Petrosen laa la wax, ba bi mu duggee ci biir palais bi, ah, Macky Sall daal lenn la jël bàyyile ko boppam, mooy wàllum tële, incompétence la bàyyilee boppam ndànk te di ko xeeb. Macky yemu ca la motali kon wàllum tëleem googe mooy rongo ñu sénégalais. Sénégalais jooy nañ bay bëgg dee ndax wàllum toroxtànge kii wàllum coono. Critique yéene kaay ne en tout cas Papa Diop day, waaw, daal dinay fekk tamit waa ñoo lànk. Dëgg la, ñoo lànk yoo te suba ci àjjuma ji nag danañu wàcc kon ci mbeddu Ndakaaru Njaay jël joob yi lée ngir ñu génnee kon Guy Marius Sagna ci kaso bi. Looloy dëgg. Les Échos yéene kaay ne docteur Babacar Diop day seeti woon na cardinal bi Théodore Adrien Sarr, waaw, waaye monseigneur day jàpp na ni teg loxo bi ñu teg loxo Guy Marius Sagna bàyyi ña ñu jàppaloon la nit ñi mënula xam lan la. Le cardinal Théodore Adrien Sarr a jugé incompréhensible la détention de Guy Marius Sagna. Théodore Adrien Sarr kon yemu ca, ndaxte jàpp na ni day wàllum kumba am ndey kumba amul ndey gi la ci wàllum justice, waaw, mën naa jur day ay nit ñu mer. Dëgg la. Exclusive yéene kaay ne bàyyi Guy Marius Sagna ci kaso bi day, waaw, am na ñaari sëriñ yu ne ca diwaanu Touba googe la Barthélémy Dias wax, loolu lañ wax. Laas day, waaw, dellu seeg ñi ne ci li Sénégalais day di dund nag ak coronavirus yële ca diwaanu Italie, li Air Sénégal di dund Sénégal gi la doy na waar. Ubbil L'Observateur nañu en tout cas seeni jafe-jafe daal ay quoi, waaw, bari na de. Air Sénégal gi suñu avion bi grand place te jafe-jafe ba kay mooy coowal Auchan ca Guédiawaye. Waaw, Aliou Sall day porté na plainte kii di Ahmed Aïdara. Ah, dama ne atte ba 2 fan ci weeru avril la. Tribune yéene kaay ne déedéet, dafa plainte waale tamit des médias, plainte waale tamit Direct News. I waay Samba, waa Direct News day, waaw, nee nañ gàcce ci boppam kon moo dul rey ci mim réew, gàcce dul rey, parce que Aliou Sall mi nga xam ne kon nañu koo daañaañal fu ne, songee koo fu ne, li ko waroon mooy mu laqatu. Te Aliou Sall mi lée ak a bëri ay plainte laa la wax, ku ne Aliou nee na dana la plainte. Aliou Sall fii la plainte doon ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ca GLB goo gee ca Guédiawaye, 23 décembre la woon ca cinquantenaire ba. Waaw, mujjul fenn, maa la ko. Aliou Sall fii la plainte tamit kii di Birahim Seck, xaw ma fu plainte ba mujjee. Tey nag plainte na kon Direct News. Yéene kaay Pape Jogay Fay bi ne Aliou Sall daal la ma war a def, waaw, mooy gindi nit ñi, ne leeralal Sénégalais ci tuuma yi nga xam ne kon moom lañ koy tuumaal ni lée ci ay milliards yi milliards laa la wax ci coowal Petrotim bi. Waaw, Direct News ne dama ne ñin Ablaye Mbaye ci boppam la ñu woo, te adjoint wu Aliou Sall la laa la wax, mu dëggalal ñu xabaar bi, wax ñu tamit wàllum négociation bi nga xam ne kon mi ngi dox ci diggante Auchan ak mairie bu Guédiawaye. Omar Faye leeral askan wi ne déggoo leen ma de, dama ne tuuma yi nga xam ne kon waa BBC moom la ñu tuumaal Aliou Sall moo gën a rëy. Ana plainte ba? Tuuma yi nga xam ne kon Alaaji Hamidou Kassé moom la tuumaal Aliou Sall mi lée ñoo gën a rëy. Ana plainte ba? Omar Faye leeral askan wi ne xam nga Aliou Sall lan moo ko waroon? Làqatu, tëju ci néeg, nëbbatu rek. L'Observateur ne en tout cas rako Macky Sall ba day ah ak njiital GLB ge mbir ma xajam na de, xajam na de. Moo tax Aliou Sall ne dana porter plainte kon journaliste des médias ba kan moom Ahmed. Waaw, 2 fan ci weeru avril gi lée lañ jëm tribunal ñëf. Waaye Aliou Sall nag na jàpp ne ak lum plainte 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 plainte, pétrole bi moom sénégalais yi mënuñu koo fàtte, déedéet, parce que suul gaz du ko teree xeeñ. Troisième mandat dañ ko fi tere te gi ma.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.